Yooyu, c'est des alinéas qu'on ne peut pas modifier, c'est des clauses d'éternité. Te suñu drapeau bi est intrinsèquement lié avec le modèle républicain que nous avons. Kenn mënu ko dindi fii ci réew mi. De koo leen gis mu samp drapeau Pastef à côté du drapeau sénégalais, même si on doit vous tuer, allez-y, ôter le drapeau de Pastef à côté du drapeau du Sénégal. Loolu mooy dëgg. Jaay suñu bakken nag dafa jot, dafa jot ci réew mi, parce que Sénégal bii, bu ñu ko défendrewul, mais des gens venus de nulle part, tombés du ciel, sans cervelle, vont brûler ce pays-là. Te il faut le refuser. Loolu dëgg, il faut oser les mots. Des arrivistes ne vont pas changer ce qui leur a permis d'arriver au pouvoir. Jël sa drapeau bu ñaaw bi, drapeau bu dëmm bi, teg ko ci suñu drapeau bu rafet bi.
Déet waay.
Mais seen lu xonk loolu ñuy jël di ko teg ci suñu drapeau, lan la? Drapeau Pastef, ban signification de valeur la am?
Mais Cheikh Tidiane.
Non, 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 ban qu'est-ce qu'on peut apprendre de ce drapeau de Pastef? Qu'est-ce qu'il reflète? Ce drapeau-là est lié à quoi à notre histoire? Suñu histoire lan la? Ban rapport la am ak suñu histoire wu réew? Alors que nos enfants à l'école, vous leur dites ce que signifie le vert, ñu récité ko. Nga wax leen lan mooy rouge, ñu wax la lu muy signifier. Biddéew bi lu muy wut ci biir couleur bu jaune bi, ñu wax la ko. Couleur bu jaune bi lan la signifier, ñu wax la ko. Waaye sëgg bu nacc bee ubbi gémmiñam bi ŋaang, lan la? Ban relation la am ak suñu histoire réew? Ñu naan parti communiste, ay parti communiste, parce que loolu la bëgg a nekk léegi, parti communiste sénégalais.
Ah, ngañ dem, est-ce que waxutoon nee na rouge bi mooy deretu ñi tuuru woon?
Mooy seen deret ñoom.
Non, ñi gee woon ci affaire yi.
Mais xanaa parce que moo jiitu loolu, kon waxul dëgg.
Nee na moom rouge bi.
Merci Cheikh.
Ah, même bu ko waxee, waxul dëgg.
Dee leen ma takk ñaareel. Borom dee leen ma takk ñaareel.
Voilà, parce que drapeau boobu moo jiitu
ñaareel.
Du moo jiitu crime yi am fi. Moo jiitu yow.
Bàyyil Abdou.
Voilà.
Mu ñëw ci.
Moo jiitu wala jiituwul?
Moo jiitu.
Moo jiitu. Kon définition bu ñu ko mënta ne amuñ njëriñ.
Dëgg la.
Sénégalais nag dinañ gis dara muy raam, muy ñëw.
Waaw, ba jëm na si ñag ba kay.
Ah.
Jëm na si ñag ba.
Après mu créé musiba.
Ma ne jëm na si
Kader bu mu ko waxee ni ñaa ngi ko doon ree, mu ngi ni feeñ na.
Abdou, li ci gën a doy waar mooy ni El Hadj El Malick bi muy dem voyage quand même, bu ñu nee visite officielle, on sait qu'on utilise les moyens de l'État. Est-ce que war nañu utiliser les moyens de l'État ba noppi dem ci voyage boo xam ne Pastef la ñu fay jaay?
Drapeau Pastef moo fay feeñ.
El Malick moom buy voyager moom daanaka ab camion lay duy. Ñun ñi nekkoon Maroc, dañ lay wan sax hôtel, ñun la hôtel bee El Malick ko occupé. El Malick moom ba mu sañee jël xaalisu député yi jënd leen oto te tàgguwu leen la sañ lu ne. Man yii yëpp mën naa ko muñ de. Parce que 2029 lay jeex bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Lu leen neex nañ ko def. Xoolal, bu leen neexee jël Ousmane Sonko jël na drapeau Sénégal def turam ca kaw yi, ñoom lu leen neex la ñuy def.
Ci suñu emblème.
Man damay jël drapeau bi def ci sama maam, yoonu kenn newu ci. Léegi réew mi sabar bu tas la. Kum neex mën nga jël drapeau bi ca digg ba nga def fa sa photo maam wala nga def sa photo.
Ah déedéet Abdou.
Ah way, fu mu la neex nga koy def nag. C'est officiel léegi.
Jàpp si rek.
Comme premier ministre de la République ko fa def, ku mu neex defal la saf, waaye 2029.
Est-ce que lépp dañ ko war a roy aussi?
Xaaral Sabar bee tas, Bamba.
Yow jàpp si rek, yow général.
Wuy ma, sabar bee tas léegi, ñëppay feccandoo.
Non, je suis pas d'accord.
Xoolal, dama ne Sabar bi dafa tas léegi.
Jàpp si rek, yow dama ko ñaan.
Amatul Organisation.
Jàpp si emblème.
Diomaye Faye mi ko organisé woon ma nga tëdd këram di nelaw. Léegi ñëppay cëppi cëppi. Lu leen neex waay def.
Du neex a du neex a.
Xoolal lu ne fi mu ne nii, lépp lu waay def ci drapeau Sénégal bi, lu taal ko, lépp lu ci waay def mën nañ la ko baal. Taal rek lañ la dul baal moom. Boo ci defee sa photo maam, boo ci defee sa photo nijaay, boo ci defee sa photo jabar, boo waree mariage sax, pour annoncer mariage bi nga def ko ci digg drapeau ba, Sénégal lañ lay baal bi, parce que ñi ko def mooy ñi dénk réew mi. Mooy aayatul, aayatul de. Maanaam ñi ko def, seetal ki ñu dénk réew ñi nga xam ne ñoo dénk réew mi, ñu war a sàmm drapeau boobu, ñoo cay def seeni tur di ko samp fu leen neex, di ko lal, di tëdd, lu leen neex lañ ciy def. Léegi yow bu la neexee kuy takk jabar nga jël sa photo, comme photo yooyu ngeen di kii def ni annoncé jour tel la ñuy takk, nga def ko ci digg drapeau ba, samp ca kaw.
Jàpp si.
Ah déet.
Jàpp si.
Comme léegi sabar bu tas.
Loolu c'est pas loolu du exemple bu ñu war a suivre quand même.
Yow drapeau moo tax nga jóge fi dem ba Maroc. Voilà, yow yow drapeau moo tax nga jóge fi dem ba Maroc.
Loolu la ñuy def kat.
Non mais du exemple Du lu ñëw rek da nga ko def ci topp.
Mais kenn du jël exemple yooyu.
Non.
La moo tax duñ jël exemple?
Je suis pas d'accord, je suis pas d'accord.
Mais la moo tax duñ jël exemple?
Non, mais ñun restons républicains.
Comment ça restons républicains?
Restons Non, restons ñu Non, restons républicains.
Jël drapeau Pastef.
Yéen ay porteurs de voix la.
Voilà, restons républicains.
Yow boo doon yéen ñi
Da ngeen war a sensibiliser nit ñi si lu baax, si lu baax.
Restons républicains.
Ñi nekk incarné république bi nag.
Bàyyi leen léegi bàyyi leen ma
Non, on comparé nañ bu baax, mais restons républicains.
Ça n'engage
Léegi bàyyi leen li wax kay man la engagé.
Non.
Yéen ñi Man la engagé Man moom nangu man.
Yow li ngay wax nii, man du ma si d'accord, du ma la si bàyyi man.
Non, dañ la koo ñaan.
Man seen drapeau bi tef fi suñu photo maam.
Du ma la ko nangul li ngay wax nii.
Voilà, loolu quoi,
Parce que yow Républicain
Léegi man samay wax.
Def ko panneau publicitaire.
bëgg sa réew moo tax ngay jël yenn risques yi.
Waaw, dama lay
Donc am na loo xam ne duñ la bàyyi nga koy développer.
Pour ma wan la réew mi ci désordre la nekk. Dafa nekk désordre.
Bu mag.
Ñëpp ay feccandoo. Yéen ñi bu ngeen doon politique, mënulu leen Ousmane Sonko dara. Xam nga lu tax? Yéen a ngi ci ay logique. Dafa am sama benn xarit, xam mu ngi may seetaan heure bii. Bi ma ne ko Macky Sall bi gaynde yi gagné coupe bi, da leen a joxoon 15 millions ñu defal leen seen sac. Dana ma loolu du dëgg. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma loolu du lu normal. Ma ne ko yow tubaab nga. France nga dëkk. France loolu du fa yoon, mais ñun Sénégal dañoo yorul réew. Réew mi lu ne mën na fee xew. Milliard sax président mën na la ko jox, benn policier du la arrêté. Boo nee ca président laa jógee, gàddu sa saago milliard, kenn du la tudd. Ma ne ko loolu kenn ñi moo ko def réewu tubaab ya. Lii ñoom Malick Ndiaye di def, ñoom Diomaye Faye di ko def ak Sonko, kenn ñi moo ko def réewu tubaab ya. Fatou nag, boo nekk ci réew mu normal ngay jéem a normal. Baara Ndiaye nee na, maa ngi koy nuyu, nee na ku la teree sóob mu ngi sóob. Nee na réew mi nekk fi da ngay sóob comme ñëpp.
Moo ko wax de.
Moo bu ma xëyee naa layal Sonko lay wujju buju buju.
Moo ko wax de.
Moo tax mu mën a ne ci réew mi. Pour nga mën a ne ci réew mi nag, da ngay àbb jikkoy waa Pastef, nekk ceeg ñoom bañ jóge fi, nga jëlaat sa jikko bi nga yoroon. Ndax sama nijaay nee na da ngay yor ñaari jikko ba ñett ba ñeent. Ku ñëw nga jël benn bu mu méritool, nga dund ceeg moom, bu demee nga defaat sa poos. Mais yéen jikko yi ngeen yor mënul jëflanteeg waa Pastef, parce que waa Pastef dañuy saboté léegi. Malick Ndiaye moom ci saboté la nekk carrément, day saboté te nëbbatuwul. Sonko day saboté te nëbbatuwul, ndax bàyyi liggéeyu réew mi ne da ngay def ay tournée politique, loolu mooy saboté. Léegi nag bu ngeen nekkee di sérieux, ñoom ñuy saboté, yéen a ci am saboté comme ñoom. Bu ñu fi jógee, ku sérieux bu ñëwee, ñu jëlaat suñu jógee sabotage def suñu poste. Mais Pastef nii, opposition bi nii ñu bëgg opposé ak Pastef, affaire civilisation yi nii, sol yi sañsee, di wax lu jub, di wax lu normal, déedéet.
C'est que nag
Dama leen di wax nan la ñu opposé. Foofu laay daanele.
Dama koy nangu.
Damay wax opposition bi benn, dama leen di jox benn façon de lutte ni ñu opposé. Ñañ ma baal, bu Pastef fenee fen leen, bu ñu yàqee der yàq leen seen der, mu pëccëxoo. Bu ñu demee ba 2029, Sénégalais dañ xippi seen i bët, xam ne Pastef waxi kese lañ indi woon, ñu dàq leen ca bitti. Mais nii nii waa Pastef bëgg a gouverner ne ko kii, ngeen bëgg leen a topp nii di civiliser que tubaabe tubaabelu. Wallaahi Pastef ñi ngi réussir liñ def, ndax réew mi nag, nañ ma baal, bari na ñuy muusul de.
Waaw, dëgg la de.
Da ngay ànd ak Pastef seen yëf yi dof yooyu ba 2029 lépp ay jeex. Faatu li yëpp dina jeex. Elmata mu tooy yabaate gii mu nekkee nii yëpp ay jeex.
Lépp ay jeex.
Ndax weesuwul jël alali jàmbur jëndal ko oto, tàgguwoo ko, yëgaloo ko, moo gën a garaaw lii de.
J'assume.
Ba pare c'est ça, may mën a jëyee jël xaalisu ministère de la solidarité, moo ko wax de. Nee na xaalisu lafañ yi, handicapé yi, jigéen ñi war a opérer, xale yi juddu matuñu, ñi am cancer, ñi am diabète, ñi am ulcère, rhumatisme, tout lañ la dajale xaalis boobu. Nee na moom loolu la jël jox ko waa Pastef. Bamba, loolu la gën a garaaw di Malick Ndiaye.
Dëgg, nangu naa la.
Ba pare ne Abbas, yow 5 milliards yii boo ko lekkee yaa tey. Waaye nag sans misère seen sa conférence de presse bi foo ci toll?
Foo ci toll?
Yàkkamti naa ko.
Fatou, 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 pour Fatou, c'est que xam nga ngeen li muy wax, maa ngi koy déglu.
Daal day xorom rek, foog mu xoromaale ci
maa ngi koy déglu amènement. C'est li muy wax nii, li muy wax moom, li mu argumenté mi ngi may métti nag, mais dama koy nangul parce que nag wax dëgg Yàlla tamit, kuy lebale lebale lu baax.
Lu baax.
C'est-à-dire li muy wax nii argument am la.